Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen indil benn secret buy dox ci wàllu socc. Socc nag bari na lu muy def ci nit, moo xam ci wàllu zahir la, moo xam ci wàllu baatin. Bu dee ci wàllu zahir gi, muy lu jëm ci wàllu faj, ndax bul fàtte ne socc ci garab lay jóge, te garab gu nekk Yàlla am na mbóot yum ci def yoo xam ne day faj jàngoro, comme bëñ buy metti, ci ñuy metti, ak boli guy metti, ba ci sax wàllu biir, organe yi ne ci biir, socc yi da ciy jeexital. Ba tey muy setal bëñ, nga xam ne say bëñ waxtu wu génne ñu xam ne ku silwise nga, ku set nga. Te li lislaam jàngale rek te mooy an nadaafatu min al iman, maanaam set dafa bokk ci jëfi gëm Yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko ñaaxe bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko santaane te daa ko jëfe lu bare bare, muy socc. Mu wax ci xadis bi bari na: suma bañutoona sonal sama xeet, dinaa ko farataal ci ñoom. Kon socc lu am solo la ci wàllu set, te ñaare mu joxe wér gu yaram. Waaye am na beneen boo xam ne ci wàllu baatin nag day joxe lu wàllu wërsëg, bayre ak ubbiku ak daraja ak xobol, yooyu yëpp socc mën na ko ak i xeeti garabam. Tey nag socc bi ñu leen indil muy socc werek. Socc werek yaakaar naa bari na ñu koy xam, bari na ñu ko xam, bari na it ñu koy jëfandikoo. Socc werek, socc werek nag ci li muy faj bokk na ci lu mel ni gémmiñ gu mbuuraan. Mbuuraan xeeti tawat la yuy dal gémmiñ. Baax na ci li ñuy tudde mauvaise haleine, maanaam gémmiñ goo xam ne day xeeñ, booy wax ngay déranger nit ñi, mooy mauvaise haleine. Socc werek baax na ci. Waaye secret bii nag ñu leen di jox moom day dox ci wàllu ubbiku, ci wàllu bayre, nga xam ne day rattaxal sa diggante ak nit ñi ak yombal sa wàllu wërsëg. Boo wutee socc bi ba noppi nag, lii nga ciy def, maanaam lii nga ciy jàng, tifle ko ci, muy wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Muy wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Tifle ko ci socc bi, jàngaat ulaika xizballah, ala inna xizballahi humul muflixuun. Tifle ci socc bi, teg ca lii alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil ngay yem. Bu defee nga ni faale leen ma, faale leen ma, faale leen ma ñetti yoon, tifli ci socc bi. Su ko defee nag socc boobu ngay faral di soccoo, bokk na ci li yombal wàllu wërsëg, lu ñuy tudde bayre ak ubbiku. Bayre ak ubbiku ñaare li ma la jox nii, boo ko tiflee ci socc bi, muy socc bi rek, di ko jëfandikoo, di nga gis sa digg ak nit ñi ak it ak yokkute ci wàllu wërsëg. Kon secret moom ci lu ne lañ ko mën a amee, ci fu ne lañ ko mën a amee. Muy ñetti laay yooyu ma wax fi léegi. Socc bari nag bari nañu koy jaay loolu, ñaare foo dem rek mën nga ko am. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci bisub ajuma tey ji ci secret socc.
Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.